Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet yi, mbokk yi nga xam ne yéenay siifur seen site mag bi nga xam ne mooy TN5 TV Touba Ndamatou 5. Tey nag ñu ñëw fi nga xam ne mooy Loyenne, fekk si fi benn ndaanaan bu mag, ñu gën koo xam ci Soxna Awa, ñu gën koo xam ci turam muy Eva. Tey nag ñu ñëw fekk ko fii nga xam ne mooy seen kër, fas yéene séq ak moom laaj ak tontu. Soxna Eva, maa ngi lay jox mu nuyu say mbokk, say xarit, say fans, say am di jàmm. Soxna Eva, maa ngi lay nuyu.
Ginnaaw bi ma leen nuyoo, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant samay waajur tamit, di ñaan lépp loo xamante ni wax nañ ko fi rek mu nekk wax ju rafet, nañ ci bokk ñun ñëpp jariñu. Bu fekkee wax ju ñaawit, nañ ngeen jégal ñu ko bu baax te xam ne dañoo mënewul wax. Ñu ngi jégal bu baax nag, maa ngi sant bu baax samay waajur, di sant ñëpp, di jégal bu baax nag tey tuub.
Waaw soxna Eva, kàddu yi am na solo lool. Soxna Eva, sama laaj bu njëkk, soxna Eva, dama lay laaj ban année nga judd yow soxna Eva?
Man maa ngi juddu 2002.
2002, 2002 nga juddu. Ah soxna Eva, kon xam nga ne yow xale nga.
Xale laa kay, mineur laa.
Ah soxna Eva, ma lay laaj yow ndax jàng nga alxuraan?
Waaw, jàng naa alxuraan waaw.
Fan nga bàyyee?
Maa ngi bàyyee ci saaru fii su nu ko mën a waxee sax, maa ngi bàyyee saaru Xamayata daal.
Xamayata, waaw. Ndax bi nga bàyyee alxuraan da nga dem jàngi français wala da nga dem jàngi métier?
Waaw, bi ma bàyyee damaa dem jàngi français, waaw, franco arabe, école bi nekk Usine Glace.
Ah, école bi nekk Usine Glace. Yaa ngi continuer di jàng ba léegi wala instant bi jàngatoo?
Non, bàyyi naa nag.
Waaw soxna Eva, ñu doon laaj tey soxna Eva tey lan moo ko dugal ci milieu bi nga xam ne ci la nekk muy TikTok, lan moo ko ci poussé ba mu nekk ci?
Non, man nag bi ma siy doogay dugg, dama see duggoon pour montage ay photo yooyu noonu, mais dama dem ba si biir sama benn xarit moo wax ne ma nañ ci TikTok di TikTok man ak yow. Ma ne ko TikTok est-ce que am na sens boo si duggee moom nit ñi dañ lay yeb rek, ndax dama gis ñi siy dugg. Dangay gis ñi leen di saaga, di leen dépassé yooyu noonu, te man bëgguma loolu. Mu ne ma loolu amul, loolu du ñëpp lañ koy def. Mën nga bañ a tollu état boo xam ndax yow moom yaakaar naa tolloo fa xam ne dinañ la saaga ak yooyu noonu, te say sam sax bu matee ay 10 lay doon 9 yooyu. Ma ne ko waa baax na, si laa commencé di monter samay photo yooyu noonu. Ma duggee si TikTok bi nag yàggul dara, ma commencé def ay vidéo, ñi ñi di ma j'aime, di ma commentaire, di ma ruube yooyu noonu daal, di ma gën a may fit. Si laa gën a mën a ubbi sama kanam daal, di yaatal ñëpp, te xam ne àdduna moom amul solo, kaf ak reere moo fi am. Ndax yaakaar naa su ma jëlee sama téléphone, jël sama connexion, dugg ci TikTok bi pour bégal nit ñi la rek, mais du pour dara. Mais nag maa ngi gis pour ay saaga ak yooyu noonu, mais yaakaar naa loolu amul benn problème, te lépp lu ma ci waaye waxee baal naa la, ndax TikTok moom képp ku ci dugg ku nekk yaakaar naa luñ la ci mën di wax daa warul a mën a metti. Loolu moom dugaloon ci TikTok.
Waaw soxna Eva, waa xam nga milieu TikTok moom dafa nekk milieu boo xam ne dafa xaw a doy waar, waaye dama lay laaj ndax yow da nga ciy dugg nii pour foo nii pour roube, wala da nga nekk artiste, da nga bëgg a nekk artiste, wala nga bëgg yow bëgg ngaa sa TikTok daal bëgg naa dépasser comme niveau bi nga nekk nii, comme yéegaat beneen ci beneen niveau?
Non, man moom ma siy dugg xalaatuma si woon yooyu yëpp. Li ma si am nii dong xalaatuma ko si woon. Lu ma siy dugg dama see xalaatoon pour foo bëggal nit ñi rek. Benn jour laa essayé wax si wax benn wax rek bëggaj, nit ñi commencé naan bëggaj bëggaj bi, ma koy commencé àggale di ko wax, mais defee ma ko woon pour ay artistes ak yooyu noonu. Ma ko defoon daal pour maanaam kaf ak foo ak ree daal, loolu laa ko defee woon.
Pour bégal nit ñi rek.
Pour bégal nit ñi.
Mais yow bëgg nga nekk artiste wala bëggoo nekk artiste?
Non, foofu moom bëgguma fa ay moom.
Bëggoo nekk artiste. Lan moo tax loolu?
Parce que dama fa tollugu daal te xalaatuma loolu.
Non, artiste moom du pas ay dama fa tollugut ak yooyu noonu, parce que tamit artiste moom comme milieu bi nga nekk nii, parce que tamit wërsëg kenn xamul fu muy jógee, parce que tamit mën ngaa ñëw ci milieu bi, Yàlla suñu borom mën na laa jàppale nga nekk ci leneen, nga am ci leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Mais kon tey jii boo nee bëgguma nekk artiste te nekk ci soo TikTok bi, te TikTok moom kenn ku ne xam ne ne comédien la moo ci ëpp, kon Tey jii war ngaa mën a nekk artiste. Lan moo tax nga ne man bëgguma nekk artiste ak yooyu noonu, pourquoi?
Mais sama xel moo xalaatugul foofu. Sama xel am na si yeneen yu xalaat yu dul loolu. Loolu tax ma wax la loolu.
Kon daal yow fi mu ne nii bëggoo nekk artiste.
Sama xel moo xalaatul foofu.
Yow instant bi jàng métier, ban métier nga jàng?
Non, man nag jànguma métier.
Ah, jàngoo métier. Kan nga nekkal ci kër gi, sa papa ak sa yaay wala sa tante wala?
Maa ngi fi nekk ak sama yaay ak sama tante ak samay rakk. Sama papa nekk fi, mi ngi Kédougou, dafay liggéey.
Kon yow Kédougou nga juddoo?
Waaw, foofu laa juddoo. Fii 2014 laa fi toxu si.
Ah, 2014 nga fi tuxu si. Waaw, soxna Eva, tey mooy bëgg laa laaj ndax tey jii dañoo nekk ci benn milieu boo xam ne muy ëttu TikTok bi nga xam ne ci ngeen nekk. Daanaka jigéen ñi buñ ci nekkee lu ci ëpp dañuy fàtte seen bopp. Fàtte seen bopp mooy ndax li la war ci sa kër yow yaa ngi koy def, ndax yow yaa ngi fóot, yaa ngi togg, yaa ngi bale, yaa ngi paase, ndax yow lu lépp yaa ngi koy matale ci kër gi.
Loolu moom maa ngi si bu baax a baax. Su ma waree togg moom damay togg. Teewul duma yàqal li ma war def ak TikTok bi. TikTok bi su ma si waree def ngoon gi, su ma añee pare defuma dara, duma nelaw, duma def dara, si laay mën a nekk di def ay vidéo yooyu. Dama gis ne nit ñi dañ may ruube naan ma sa vidéo yu bari, xanaa chaque jour dangay dugal 20 vidéo yooyu noonu. Mais demewu fa noonu nag. Mais teewul li ma war a def suñu kër maa ngi ko fi def ba mat sëkk. TikTok bi xañuma sama dara.
Kon daal li la war seen kër lépp yow yaa ngi koy def, yaa ngi góorgóorlu bu baax di jàppale sa yaay ci waañ bi, di ko jàppale muy fóot, muy mbale, muy lépp. Bu loolu jàllee, soxna Eva, dama la bëgg a laaj benn laaj. Soxna Eva, dama lay laaj yow, mademoiselle wala madame?
Non, man nag amaguma jëkkër.
Ah, amagoo jëkkër, mais instant bi am nga koy bëgganteel wala?
Non.
Ah, soxna Eva, déet, bu ma ree ma ne am nga koy bëgganteel wala am nga koy bëgganteel?
Non, bëggante ma kenn.
Est-ce que loolu ñeme nga koo waat?
Barke Serigne Saliou, mën naa koo waat kii.
Instant bii nii kenn nekku fi.
Non, loolu du ma si wax sax.
Non, dañuy waxtaan rek. Xam nga tey jii dañoo seq, dañoo si dama bëgg nga si nga xool sama cameraman. Maanaam soxna Eva, ñun dañoo dagg suñu yitte yëpp ñëw pour seq yow laaj ak tontu. Dafa am loo xam ne nag mënut a ñàkk ñu laaj ko, parce que ba ñuy dem dafa am ñoo xam ne dañuy suivre suñu site bi nga xam ne mooy TN5 TV, te am na yenn laaj yoo xam ne dañoo bëgg ñu leen koy laaj, ngeen ñu ciy tontu bu baax a baax a baax. Am nga ci droit nag, am nga droit ma ne la: ah soxna Eva, am nga jëkkër? Nga ne ma am ma jëkkër. Am nga kii, am nga far? Nga ne ma am ma far. Loolu moom am nga ci droit. Mais est-ce que loolu noonu, est-ce que loolu noonu dëgg la ci yow? Est-ce que nekkoo loolu ne da nga ko bañ a wax ak yooyu noonu?
Non, du loolu sax de. Man moom xam nga ne awma complexe boobu. Su ma nekkoon ne keneen tamit dama naan maa ngi si leneen, mais saa yi toll nii moom nekkuma si dara moom.
Kon instant bii ñu nekk nii nekkoo ci dara. Kon instant yi moom yaatal nga bunt yi wala?
Noonu nag moom instant yi moom yaatal guma bunt yi kenn ndax dafa teel torop.
Ah, lu tax yaataloo bunt yi, soxna Eva nag yow tamit?
Ah, dafa teel si man. Nee nga yow sànq yaa ko wax say biir wax, nee nga man xale la.
Ah, mais xale nga tamit, mais xale tamit teew te bëggante.
Non, bëggante duma wax ne mosuma ko def, mais du instant yi ma nekk nii daal.
Xanaa yow soxna Eva da nga mës a dund ci mbëggeel loo xam ne daf la touché wala daf la metti, wala da nga ciy dund souffrir bu méttee métti métti, wala da nga ciy dund loo xam ne tey jii exemple maanaam dafa nekk loo xam ne saa boo ko xalaatee ci sa xol rek day metti ba nga xam ne loolu moo la tax bañ mbëggeel wala lan? Waaye en tant que jigéen toll fi nga toll nga ne man am ma far te loolu tamit nekku sama xel ak yooyu noonu, est-ce que loolu noonu loolu moom normal, est-ce que loolu c'est normal?
Non, loolu moom du ma si wax ndax sama vie privée la moom.
Waaw, sa vie privée la, mais man dama la laaj ne la soxna Eva, ndax yow yaa ngi bëggante? Nga ne ma bëggante woo. Ma lay laaj ndax nit ki moom damaa jàpp ne rek lépp lu mu bañ rek damaa yaakaar ne daa am lu mu ca dund, am lu ko ca metteeg yooyu noonu.
Non, du ma si wax sëñ bi.
Non, loolu du vie privée, loolu dañuy waxtaan man ak yow, entre man ak yow la. Non, wi ma sama laaj bii ma la laaj da nga ma ci tontu, soxna Eva.
Non, du dara, man maa bëggul nekk si relation rek.
Kon instant bii nii kon bunt yëpp tëju na, kon instant yi tijji woo benn porte.
Non, du loolu. Su ma gisee ku baax moom, ku ma doy, nga xam te ni jikkoom doy na ma, man ak moom mën nañu ànd moom, loolu du dara. Mais du ñëpp daal, du koo gis rek ngay dugg si moom, ndax góor ñi moom am na ñoo xam te ni moom mooy loolu.
Ah, mooy loolu ci la.
Ah, dara.
Ah déet, mooy loolu kay dara la.
Góor ñi maanaam dafa am ñoo xam dañoo mën a yàq xol.
Foofu laay waxee.
Mais est-ce que du yéen jigéen ñi yéenay tax góor ñi di yàq seen xol? Est-ce que du yéen da ngeen a jiital mbaraan mi bu mu ëpp? Parce que jigéen ñi léegi tamit des fois tamit da ngay dund ak jigéen, dund ak moom lu ne, xam nga defal ko lu ne ci àdduna, après benn bis ñëw rek, après mu trahir la, dem nekk ak keneen ak keneen. Est-ce que de yéen yéenay tax sax góor ñi di gën a tax ñoom tamit ñu leen di fooye wala ñuy yàq seen xol ak yooyu noonu?
Non, loolu moom am na ci jigéen ñi, am na ñu ko ci def, am na ñu ko ci dul def, ndax ñëpp bokkuñu yem. Booy xool sax jamono ji, ñu baax ñi ñoo yàq ñu bon ñi, ñoo yàq ñu baax ñi. Isaan yi mën nga gis jigéen bi dem dootoo ko wóolu, ndax dangay jàpp ne ni kee di dundee noonu laay dundee man mii, te fekk du loolu. Jigéen ñi nag am na ñoo xamante ni dañ, comme ni nga ko waxee rek, dañuy yàqu xol, dañoo mën a tas yaakaar, dañoo mën a mbaraan, loolu dëgg la, mais du ñëpp. Man moom mën na maa wàcc Yàlla ne bokkuma si.
Ah, yow daal bokkoo ci jigéen ñi nga xam ne dañuy ñëw di nekk ak góor Yàlla yi di fowee seen xol. Soxna Eva, dama la fekk tey nga muuru, ndax yow da ngay muuru wala lii da nga ko def nii rek nii rek?
Non, man moom ku ma xam ko ne si muuru nga ma xamee. Sama TikTok moom boo si duggoon ba génn, doo si gis ma def si bopp neen, doo si gis ma lit si mees tamit. Kollek ba ma juddoo ba léegi mees musul dugg sama bopp.
Ah, kon daal yow ba nga juddoo ba léegi mees mosut a dugg sa bopp. Kon daal yow ci ay muuraay ak yooyu noonu, kon ci la la ñëpp xamee. Waa, dama lay laaj ndax yow da nga xees naturel wala da ngay laal ci yooyu noonu?
Non, man nag nii laa mel.
Est-ce que c'est vrai?
Billaay, bi ma juddoo ba léegi nii laa mel. Nit ñi nag dañ koy wax, mais nii laa mel. Jëloon na sax ngeen fekk fi sama yaay ba xool ko, ngeen xam ne man nii laa mel.
Ah, kon daal yow xeesaloo, kon daal yow ni nga mel. Waaw, soxna Eva, ma lay laajaat beneen laaj. Fii nga xam ne mooy ëttu TikTok, des fois dañ lay am ay commentaires yoo xam ne boo ko xoolee sax sa xol day jeex. Yow ñooñu nga xam ne ñi ngi lay envoyé message yooyu ci commentaire yi, nan ngay dundee ak ñoom?
Non, am na yu ma si metti nag trop, surtout bi ma xale bu góor bi saaga nday, ndax nday moom dafa nekk loo xamante ni lu neex si xol la. Kenn bëggut ñuy saaga sa yaay, ndax man nag fi ma ko jàpp mooy képp kuy saaga waat danga fonk sa yaay, ndax saaga moom yaakaar naa dafa baaxul, te wax ju bon dëkkul fa mu jóge, dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Moo tax duma si tàyyee di débat sax. Boo gisee li tax ma siy tontu, dama bëgg a bégloo samay fans rek, bëgg leen a wax ne man lii méttiwu ma, dérangé wu ma, ndax saaga bu fekkoon dañ ma saaga ma bàyyi TikTok, wala ñu saaga ma tamit ma koy naqarlu, boobu la may metti. Mais instant yi dama vidéo yi li tax ma koy def, dama bëgg a wan ne ñi ma bëgg da saaga yi dérangé wu ma, ndax man dama bëgg su ma nekkee ci dara ma si nekk ba xëy dee, mais bëgguma nekk ci dara di ci génn, ñaanu ma ko Yàlla. Te ba ma si dugg waxoo expliqué naa li tax ma dugg si. Dina des fois nag naa si gis tontu ay commentaires yi négatif, ba looloo taxoon sax ma tëj sama commentaire yi, mais dama dem ba si biir mu ne naa ko tijji, ndax TikTok moom bu amul commentaire du neex, commentaire yi moo koy neexal. Sama xarit yépp di ma ko wax, moo tax ma tijji ko. Mais damaa demoon ba tëj ko ndax commentaire yi moom dañ ci des fois nga gis ci commentaire bu négatif, mais danga koy muñ rek. Te man moom samay commentaire ku ma gis ko ne ma àjj la si kaw, dama li ma neex mooy baal naa la. Sama vidéo yépp ku ma ci commentaire loo ma wax lu mu ñaaw ñaaw, dama naan la baal naa la, ndax damaa xam ne àddina amul solo. Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk sax dañ koy tooñ, te buñ ko jéggaloo dañuy jégg.
Waaw, soxna Eva, commentaire yooyu nga xam ne mooy ñëw fii nga xam ne mooy sa TikTok, nga ne dama boole ko woon sax kii compte kii bi mooy commentaire bi nga ne danga ko tëjoon. Léegi man ma lay laaj, am na commentaire yoo xam ne des fois mu ñëw, soxna Eva, mu nekk ay commentaire yoo xam ne dañ lay encourager di la wax pour nga góorgóorlu. Am na commentaire yoo xam ne tamit comme ni nga ko waxee rek dañ lay dépassé ak yooyu noonu. Mais tamit comme que lu neex day ñëw, lu naqari day ñëw, man damaa jàpp ne rek da ngaa war a boole lu neex ak lu naqari lépp téye, parce que tamit am na ñoo xam ne TikTok bi yow la ñuy seetaan, yow la ñuy siifur, ndax am na ñoo xam ne dañ la abonné, lépp loo def rek tey jii dañ ko bëgg di dugg sa TikTok di ko mën a seetaan, da nga ci am ay fans. Kon ñi nga xam ne dañ lay envoyé ay commentaires yoo xam ne bokku ci kii bi milieu bi, donc da nga koy bañ a jàppee dara rek, nga xam ne tamit am na ñu la bëgg, am na ñoo xam ne yow la ñuy tiitaroo. Mais bu loolu jàllee, soxna Eva, dafa am beneen laaj boo xam ne dama la ko bëggoon a laaj. Soxna Eva, comme dëkk bi nga xam ne ci lañ nekk, muy dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Touba, te kenn ku ne xam ne Touba laaj ne dafa am ay worma yoo xam ne maanaam dëkk bi da koo laaj, muy yar ak i teggin. Yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Touba, Nan seen vidéo TikTok, nan ngeen koy dundee ak nit ñi?
Man moom xaw ma ñëpp, ndax li ma la waxoon rek, ñëpp bokku ñu yem. Mais man moom dinaa def samay vidéo ba képp koo xamante ni gis na ma doo dama dëkkoo Touba. Muy benn muy sama muuraay, kenn duma xool na ma dëkkoo Touba, duma lettu mees ba ku ma xool na ma dëkkoo Touba, duma sol lu bon tamit ba ku ma xool na ma dëkkoo Touba. La fi sëñ bi tere moom laay bàyyi, lu mu fi digal tamit ma def ko. Ndax am na ñoo xam te ne dañ leen di gis ñun Touba lañ dëkk, si TikTok ngay dugg, mais buñ la xeet Touba lañ dëkk doo ko gëm. Te man nag isaan yaakaar naa ku ma ne Touba laa dëkk waroo koo weddi. Ñi ma xam ñépp nag, ku ma ne Touba laa dëkk doo ko weddi, ndax du sama TikTok doo gis ma def si lu bon, doo gis ma wax ko si, ma si wax lu ñaaw tamit. Ndax yaakaar naa sëñ bi moom, yaakaar naa dañoo yar teg ñu si yoon bi ba képp koo xam bëgg nga ñoo def lu bon wala nga teg ñu si yoon bi wala nga bëgg ñu fa jaarale rek du àntu.
Waaw soxna Eva, dama am lu ma xam ne dama la ko bëgg a laaj tamit, muy dañoo bàkkee ñun loo xam ne dama yaakaar ne ñun loolu nekku ci ñun sax, muy dañ ne ñi nga xam ne dañoo dëkk Touba, muy góor muy jigéen, dañoo xaw a am complexe. Loolu noonu lan mooy lan moo waral loolu, suñ complexe bi nga xam ne dañ koo am ba nga xam ne nit ñi sax dañu koy tooñe naan boo gisee ku dëkk Touba sax da nga xam ne kii Touba la dëkk, bu waxee ñu ne Touba la dëkk, bu doxee ñu ne Touba la dëkk. Loolu lan la?
Maanaam li tax ma wax ko, li tax li ma la wax sànq la, maanaam ñun sëñ bi dañoo yar ñu ci doxin, yar ñu ci waxin, yar ñu ci jëfin. Doo gis jëf ju ñaaw mukk ñu ne kii Touba la dëkk. Nit du wax mukk ñu ne ko cam yow de dëkkoo Touba. Nit du dox mukk tamit ñu ne ko yow de dëkkoo Touba, ndax sëñ bi moo ñu yaral boppam. Du suñu coobare bopp kese. Ndax am na ñu dëkk Touba ñoo xam te ni yàqu rek lañ bëgg. Mi ngi mel ni tey nga demoon Dakar, dangay gis, danga koy gis day changer complètement. Kon dangay xam ne kii Touba gi mu nekkoon xatal na ko, dafay mënul def lu bon rek, ndax fii moom ku fi nekk kenn mënu fee def lu bon, ndax sëñ bi moo ko aaral boppam dëkk bi, yaral ñu boppam tamit.
Waaw soxna Eva, tey dafa am tamit benn laaj boo xam ne tamit dama la ko bëggoon a laaj, mooy li ma la wax rek, dafa am ñoo xam dañuy suivre suñu site bi nga xam ne mooy TN5 TV, te tamit dafa am ay laaj yoo xam ne dañ ñu koy wax pour ñu leen koy laaj. Ma lay laaj soxna Eva, yow kan mooy sa waykat?
Man moom duma déglu way moom lu bari, cantaa laay déglu.
Ah, yow daal cantaakun nga. Kon yow doo déglu musique?
Dinaa déglu musique, mais awma si ku may farfarloo daal.
Amoo ko ci bëgg ak yooyu noonu, Wally Seck wala Sidi Diop wala Youssou Ndour wala Thione Seck?
Man samay son boo xool ëpp Thione Seck laay déglu lu baree bari, ndax ay wayam danga si xam àddina, xam foo siy jaar ak fooy taxaw, xam si waxin ak jëfin. Looloo tax may déglu ay wayam, mais man moom way moom duma ko suivre lu bari moom.
Waaw, bu loolu jàllee ma lay laaj soxna Eva, yow làmb ji kan moo ci sa mbër?
Làmb moom am naa si mbër, Balla Gaye.
Ah, Balla Gaye mooy sa mbër. Kon yéen a ngi waajal seen diggante ak Bombardier?
Bu baax a baax.
Mais Bombardier xam ngeen ne da leen a daanoon.
Mais la woon fa woon moom du amaat incha allah, la amoon boo xool lu amoon bu njëkk dootul amati.
Mais Bombardier nee na bii yoon da leen di duma ba pare doog di leen daan de.
Non, loolu du am, ay sóob la rek.
Kon pare ngeen.
Bu baax a baax.
Waaw, bu loolu jàllee soxna Eva, ma lay laaj tamit soxna Eva, kan mooy sa idole, kan mooy sa royuwaay?
Kan mooy sama royuwaay? Sama yaay booy.
Sa yaay booy mooy sa royuwaay. Ah, léegi yow nan nga gisee réew mi, tolluwaay bi mu am nii instant bi nii, nan nga ko gisee?
Dëkk bi moom, réew moom ni mu mel instant yi moom, wax dëgg moom man de ànduma si te neexuma tamit, ndax Sénégal ku xool ni mu meloon bu njëkk ak ni mu mel instant yi moom nga xam ne lu benn. Kon nag fi ma ko jàpp rek mooy ki yor réew mi daal ay matuwaayam la jëlul daal, ndax booy xool jamonoy Senghor ba Ablaye Wade, kenn mësu fee dégg lu ñaaw, kenn mësu ko fee gis, ndax kooku da ñooñu dañoo jëloon seen matuwaay ba mat. Mais man li ma gis daal mooy ki fi nekk daal moo defarul réew mi, ndax réew moom boo ko bàyyee seetaan ko rek mu yàqu.
Kon daal président Macky Sall moom nga jiñ tuuma gi. Kon daal moom moo toppatoowut askanam, moo tamit xoolut Sénégal, moo lijjantiwut Sénégal. Kon daal Macky Sall dafa seetaan Sénégal yi, loolu nga bëgg a wax.
Waaw, daf leen seetaan, ndax am na ndaw ñoo xamante ni bëgg nañoo liggéey, amuñu luñ jàpp, te ci moom la rek, Ndax moo leen seetaan, ndax am na xaalis bu muy jël di ko def feneen, bu ko jëloon jox ko ndaw yi ñu liggéey, kon yaakaar naa kenn du génn di dem fenn di wuti lenn bay dee si géej geek yu kenn xamul.
Waaw, bu loolu jàllee ma lay laaj comme milieu bi nga xam ne ci laa nekk yow ba tey, muy ku ci mel ne Sidi Diop ak Wally Seck, kenn ku ne tamit temps yi nit ñi ñu ngi leen di ŋàññi, seen fans yi ñu ngi saagante. Boo duggee ci TikTok bi, boo duggee ci YouTube bi, Instagram bi, Facebook bi yëpp ñi ngi saagante, te ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Wally Seck ak Sidi Diop, réew mi ñoo ko bokk, ñoo bokk lépp. Ndax ñi nga xam ne ñi ngi xuloo ak di saagante, ñoom ñëpp boo doon xool, ñoom ñëpp ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey lan ngay conseillé Wally Seck mi nga xam ne mooy magi Sidi Diop, nan la war a dundee ak Sidi Diop ak nan ban taxawaay la war a am ci Sidi Diop?
Li ma koy conseillé moom lenn la, mooy mu jàpp Sidi Diop comme rakkam, sax xam ne àddina amul solo, ndax sax fans yi nekk di la jaxaseek ñoom, am na ñoo xamante ne moom dañ si jublu pour jaare rek, pour jaxase yàq, bu jeexee jeex na. Mais ñu bañ a déglu ay nit daal, def nañ defoon, ndax yaakaar naa maa ngi dégg ñu ne Sidi Diop daf doon wax naan Coon, Papa Thione lay roy, mu nekkoon baayam sasoon ci moom rek. Kon yaakaar naa waru loolu dañ ko war a rafetal, mais waruñu koo ñaawal, waruñoo xaar ba Papa Thione dem ñuy commencé di commencé, ndax fan si ma gis nii daal dañuy yàq rek, defaruñ, ndax kuy képp kuy jaxase ku ne da nga yàq, defaroo. Loolu laa bëgg, loolu la su may conseil Wally Seck, mu def ko comme rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, nga xam ne àddina amul solo, ndax ñoo bokk di ñuy liggéey, bokk musique bi. Te Sidi Diop moom mënul dema dema dem diirantoo mbagg Wally Seck ba raw ko, ndax Wally Seck moo ko jiitu daal si kii bi, kon mënul dema dem ba raw ko, na topp si ginnaawam rek, ndax Wally Seck yaakaar naa nit ku baax la tamit. Musuma koo déggal lu bon, musuma koo xamal lu bon, musuma dégg dugg si internet bi tamit gis ñu koy waxal lu ñaaw wala lu bon. Kon li ma koy diggal, na topp si ginnaawam, di ko nemmeeku, di wax ak moom, di waxtaan ak moom comme niñ meloon démb ak daaw, ndax fan si moom dañuy yàq rek, su jeexee jeex na.
Ma lay laaj soxna Eva, yow ndax yaa ngi dox ci social wala?
Waaw, maa ngi si dox bu baax a baax.
Ci ban anam, ci ban côté nga ciy doxe?
Loolu sax yaakaar naa sama TikTok fan yëpp si laa wax, mooy dañoo liggéey, dañoo fas yéene liggéey liggéey boo xamante ni liggéey Serigne Touba la. Ñi ñaan nag képp koo xamante ni bëgg nga ñu see jàppale ngir jëmmi Serigne Saliou rek, nga jàppale ñu si, ndax àddina, ndax man yaakaar naa Serigne Saliou moom loo ko defal lu ne dinga ko gis, te kenn du ko lebal ker mu lay fay naaj, ku ko lebal ker yi dalay fay ker ba wis la ko. Kon yaakaar naa na si ñëpp jàpp, ndax social biñ koy def mooy maanaam dañoo bëggoon lu waaye am si xaalis, xeebuñu juróom, xeebuñu fukki dërëm, xeebuñu ñaar dërëm, bu matee temps ñu jël ko jëndee ko ay dàll, ndax yaakaar naa Serigne Saliou ay dongam sax manqué wuñ dara, ndax moom bëggul woon dongam di yaafus, wala muy dem di yalwaan, wala muy sol ay yére xotteeku, wala muy yaafus daal. Mais luy suñ xalaat bu baax la, ñu dem waxtaan si ak ay kilifa, ñu xelal ñu si bu baax a baax, moo tax ñu bëgg koo def.
Ah waaw, kon comme li ma dégg léegi nga ne dañuy dox ci social, di dox ci li nga xam ne moom la fi Serigne Saliou bàyyi woon, nga ne dañuy woote di woo ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci muy social bi nga xam ne yéen a ngi koy def pour ñëw jënd ci ay yére ak i dàll pour jox dongo yi nga xam ne ñoom la fi Serigne Saliou Mbacke bàyyi woon. Te liggéeyub Serigne Saliou tamit yaakaar naa ne soxna Eva képp koo ci woo rek daa war a ñëw, ndax Serigne Saliou lim ñu defal ñun mënuñu koo fay, ndax amaana ñun wax dëgg yàlla xamuñu kenn ku dul Serigne Saliou. Ñun Serigne Saliou la ñu xam, Serigne Saliou rek la ñu am. Kon nag lépp loo xam ne dañ ko woote ngir jëmmi Serigne Saliou, ñun dañ cee war a am taxawaay bu mag a mag a mag a mag. Ma lay laaj ci social boobu nga wax, maam loolu natt la wala daayira la wala asas?
Maanaam daayira la, asas la tamit. Am na ñuy dem di màjjaale ji, am na ñoo xam ne dañuy toog di ko yëgle comme man mii rek damay toog di ko wax ci TikTok beeg wàllum internet bi, ku si mën a jàppale nga jëmbi Serigne Saliou nga jàpp si daal.
Waaw soxna Eva, kàddu yi rafet na, wax dëgg yàlla kontaan nañ trop, ndaxte seq nañ ak yow laaj ak tontu, te lépp loo xam ne laaj nañ la ko rek tontu nga ko ci anam biñ ko bëggee. Kon soxna Eva, tey jii boo doon tàggoo, lan ngay tàggoo?
Daal li may tàggu mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax seetlu naa àddina daal man awma noonu, ñëpp ma bëgg.
Te yaakaar naa ñëpp lu baax lañ ma yéene. Maa ngi sant tamit koñ bi ma dëkk nii, ndax mag ñi ma fi bokkal koñ ñëpp dañ may woo di ma conseil, di ma xelal, naa ma yow xale bu bëgg lu baax nga, di ma woo di ma xelal, di ma conseil, jàpp ma comme seeni doom. Te bu leen neexee loolu lépp du leen si fekke, dañ naan yow dangay dem sa demu bopp rek, demal, ñun tamit ñu tee suñu bopp. Waaye wax dëgg ñoom su ma leen rombee nuyu ma la sax, ñoom ñooy ñëw di ma nuyu, am si man yëg, bëgg ma ba bëgg a dee. Def ko rek ngir Yàlla yonent bi, jàpp ma comme seen doom buñ sukk jur, te lebaluma leen dara, defaluma leen dara. Di sant tamit sama yaay, di ko gërëm bu baax a baax a baax, ndax jur na ma fa ma war a juree, yar ma ba ku ma gis danga ma ñee. Te yaakaar naa manqué wu ma dara tamit, lépp lu war si man nag def na ko. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Lépp loo xamante ni bëgg na ko rek si njabootam gi, mu am ci lu kawe suñ jottam. Lépp loo xam ne sonn na ko rek sama kër papa, Yàlla na jariñu daal. Di sant sama papa tamit, di ko gërëm, di ko ñaanal tamit moom tamit lépp lu mu bëgg rek na ko am. Di sant sama tante bu baax a baax tamit, di ko gërëm, ndax moom tamit nit ku baax la. Ba fi ñëwee ba léegi yaakaar naa du waxuma lu ma metti, defuma lu ma metti, ñi ngi bëgg a yàgg nag. Sant naa ko, gërëm naa ko tamit, di ko ñaanal tamit lépp loo xamante ni bëgg na ko sama kër papa bi rek, Yàlla na ko am. Doomam bi muy boot tamit Yàlla na dem ba muur ko muy sëy. Barke Serigne Saliou. Di sant ñëpp, di leen sant yéen ñi tamit, ndax bu leen neexoon déplacé bi ngeen déplacé ñëw fi doo leen ko si def, mais dangeen a baax rek. Mais di leen wax nag seen site bi nii, fépp foo xam ne bëgg ngeen mu àgg fa rek, Yàlla na fa àgg ci barke Serigne Saliou. Lépp loo leen si bëgg rek ngeen am ci lu kaw seen jot, ndax lu baax rek ngeen fi nekkal tamit. Ndax lu ngeen def ni ku xaw la ngeen dem nekkal ko si lu baax, liggéey Serigne Touba ngeen nekkal, te Serigne Touba ku ko nekkal mook Yàlla rek ñoo yem. Ku ko nekkal mu nekkal la, ku ko topp mu topp la, ku ko lijjanti mu lijjanti la, noonu la rek.
Waaw soxna Eva, kàddu yi rafet na wax dëgg Yàlla. Ñaan yi nga fi ñaan tamit Yàlla nañ ko bokk, Yàlla nañ ko Yàlla boole ñun ñëpp, defal ko mboolem jullit ñëpp. Mbokki Sénégal, mbokki internet yi, mbokk yi nga xam ne yéenay suivre seen site bu mag bi nga xam ne mooy TN5 TV, di leen wax na nag fii lañ ñëwoon tey, fi nga xam ne moo di Loyenne, fekk fi soxna Eva ci ëttu TikTok, fas yéene woon a seq ak moom ay laaj ak i tontu. Wax dëgg Yàlla nag lépp loo xam ne laaj nañ ko ko muy soxna Eva mi, wax dëgg Yàlla tontu nañu ci anam bu rafet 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 rafet. Kon nag soxna Eva, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant yow tamit, di la gërëm ci accueillir bi nga xam ne accueillir ñu dalal gi ñu dalal. Wax dëgg Yàlla yow tamit ñu ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm. Soxna Eva, sama mujjantalu tàggatoo nañ ba pare sax, waaye dafa am loo xam ne tamit il faut ma laaj la ko, maa ngi koy jéglu. Muy dama bëgg tamit sa xarit yi ak sa soppe yi nga wax leen ñu dem abonné ji ci seen site bi nga xam ne mooy TN5 TV, nga xam ne dafay nekkal ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk Touba di yëngu ci wàllum artiste ak ci TikTok bi ak lépp loo xam ne rek muy social, comme li nga wax léegi, muy màggal, muy lépp lu nit mën a xewle rek, boo leen ci woowee dañuy ñëw teew ànd ko ak yow. Kon nag dama lay wax nga wax say xarit ak say fans ak ñi nga xam ne dañ laa bëgg ci les tiitro ñu dem abonné seen site bi nga xam ne mooy TN5 TV Touba Ndamatou 5.
Ba ma si duggee tamit lu baax dong laa si gis, gisuma si wax ju ñaaw, gisuma si wax ju ñagas tamit, lu baax laa si gis. Moo tax ma jël lien bi envoyé ko ñu bari pour ñu abonné si mën ko seetaan.
Waaw soxna Eva, kon nag wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax, mbokki Sénégal, mbokki internet. Kon nag wax dëgg Yàlla loolu lañ leen indiloon tey ji nga xam ne fii mooy Loyenne ci ëttu TikTok, seet si woon fi benn ndaanaan bu mag bu ñuy wax soxna Eva. Kon nag ñu ngi leen di jox di dajee ci beneen émission ak ëttu TikTok. Ki nekkoon ci technique bi nag mooy DG DJ Laye Ndoye, DG DJ Laye Ndoye. Ki nga xam ne nag moo nekkoon ci suñu caméra moo di Serigne Mamor. Kon nag sant nañ leen bu baax a baax, gërëm nañ leen. Mbokki Sénégal, xaaral leen ñu ci beneen émission, ci beneen ndaanaan bu mag boo xam ne tamit ñu ngi koy waajalaat bu baax a baax a baax. Kon nag Sénégal, bientôt.